Tàmbaliwaat.
Waaw, ba léegi nii daanaka nañ ko daan constaté at yu weesu, rawatina ren jii nii, yëf yi daanaka dafa gën a takkarnaas. Lan moo xew? On ne comprend pas. Déception la, mun na ko expliquer. Lan moo tax ñi amoon yaakaar ne yëf yi dina soppeeku, tey jii nii ñu jàpp ne ba léegi nii dem bitim réew moom mooy solution bi? Cela veut dire que ko ne yaakaar gi nga xam ne amoon nañ ko yàkkeeku na. Yaakaar googu nga xam te ne nii tey peut-être jàppoon nañ ne toog seen réew mënoon na leen dimbali, peut-être ñu mën a nekk ci situation boo xam ne dina tax ñu am dundin gu mucc ayib, situation goo xam te ne nii dina tax ñu jàpp na ne kat la fi doon am dootu fi amati. Mais yaakaar gi nga xam ne taxoon na tey jii nii ñu jàpp ne kat mbir yi dina soppeeku ban la nga xam te ne nii diggoon nañ leen ko ñu mën ko gis. Mais tey jii nii bu fekkee ne situation wu économique Sénégal dafa gën a doy waar, gën a nërmeelu, mais su boobaa tamit bokk na ci luy encourager tey jii nii xale yi ñu dem. Daanaka gis na ne bitim réew kese ci boppam moom mooy solution bi. Et loolu tey jii nii mun nañ wax ne que ne état bi ci boppam da cee am part de responsabilité bu mag a mag, parce que part de responsabilité bu mag a mag benn moom mooy espoir bi nga xam te ne nii waroon nañ tax xale yi war a mën a toog bu yàqee ko. Lan moo ko waral tey jii nii? Am nañ ci part de responsabilité. Beneen bi moo di ne également comment faire pour dissuader justement ndaw ñi nga xamante ne nii ñoom ci seen bopp ñoom ñooy jël gaal yi, te mu leer na la ci ëpp daanaka nga ñàkk sa bakkan moo ci gën a wóor ka nga yegg. Donc loolu noonu nag bu amee, jàpp nañ ne état ci boppam moo war a mën a gën a taxaw pour mën a xeex lu jëm ci wàllum chômage jeunes yi. Mais bu fekkee ne alternative bi wala solution ultime bi moom mooy lan, nañ leen yooleeg ñoom seen nekkut loo xam te ne nii tey mën na tax ñu mën a xeex li nga xam te ne nii moom mooy màngaan bi. Donc da jàpp naa ne état ci boppam moo lajj ci mbir mu bëri ak ci li nga xam te nii tey waroon na tax ñu encourager nit ñi ñu toog seen réew. Kon ba tax na ne kon tey jii nii mun nañ jàpp ne li ni mel moom moo ko waral. Et tey war nañ mën a góorgóorlu pour quand même phénomène bii ñu mën ko xeex, parce que tamit bu fekkee ne sañuy doom dañuy dem ñu leen di ñàkk ni comme ça, réew mi kan moo koy tabax? Bu fekkee ne tey jii nii boo xoolee même le profil ci ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy dem di màngaani ci boppam dafa changé. Bu ñu la waxee ne la ay étudiants dañuy dem, bu ñu la waxee ne la ay enseignants ci boppam dañuy dem, ak ñeneen ñi nga xam te ne nii ci wàllum xeexum tey jii nii taw toogaay ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñoo nekkoon à l'avant-garde de ce combat là, ñoom ñooy jël di màngaan. Cela veut dire véritablement que am problème am na et que c'est à l'État maintenant de prendre ses responsabilités.
Mu ngoog Thierno Diop, ñu waxtaane wàllum diplomatie ak Yacine Fall ma nga xam ne moom mooy chef bu diplomatie sénégalaise, yow ñu dénk sénégalais yi nekk ci biti réew ak intégration africaine. Ma nga woon ca Mauritanie ngir nag yóbbante wala yónnante njiitu réew mi président Macky Sall ci naataangoom bi di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani bu Mauritanie. Moom ak délégation am dem nañu nag profité sa nemmeeku waa leen sénégalais nga xam ne ñoom ñoo nekk seen Nouakchott, doon sa waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi ñu fay dund waaye seen ak nekkin ci réew moom. Andiwul nag genn ak leeral ci la ñu fa jot a waxtaan, waaye nag ñëpp jàpp nañu ni kon visite bi ñu ngi ko amal ci waxtu wi nga xam ne ay sénégalais yu nekk foofee sa Mauritanie ñu ngi leen fay dàqee, waaye it anam nga ñu fay dundee ñu leen di xamal ne kon xala naa tar. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, gis nga contraste bi, ay doomu Afrique ñi ngi dem Europe, nga xam ne ñun pendant des siècles à travers colonisation ak esclavage li fi amoon lu bëri ñu ngacc ko. Suñuy doom bëgg a dem foofu du leen ko yombal. Léegi xam nga naar bi ñu ko pesee fan la jubal ay tuñam? Gànnaar.
Gànnaar.
Léegi bu fekkente ne gànnaar tamit suñu doom yi fay dem di wut wàllu, dañ leen fay bundu xatal, maam bay problème dafay am. Moi je crois que fii moom, moi je vais prendre le parti de la diplomatie sénégalaise. Mame Mbaye, Mauritanie, il faut que ñu wax dëgg, ñu waxante dëgg ci suñu biir. Mame Mbaye, damay convoquer histoire. Dafa mel ni dëkku Maghreb bi, dëkku arabe yi nekk Afrique, dañuy xaw a xeeb li nga xam ne ni mooy der yu ñuul yi nekk fii nii. Voilà, xam nga diplomatie lañ nekk, moo tax may utiliser benn langage pour xaw a diplomatique, bañ a je ne vais pas user d'un langage cru parce que diplomatie la. Moo laajte prudence quoi, réserve. Mame Mbaye, ñoom Mauritanie da nga ko fàtte lu yàggu rek, ay année 2000 dañoo dem ba si yàgg sax bu ko génn, bu génnoon CEDEAO, bëgg a rejoindre les pays maghrébins. Mais bi ñuy doon jéem a rejoindre maghrébins yi, foofu la Maroc ñoo bëgg a bokk CEDEAO, di frapper aux portes de la CEDEAO. Parce que intérêt moom moo ci nekk tey Maroc. Boo xoolee suñu dëkk yu bëri ni diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal, bëri na secteur yoo xam ne tey Marocains yi ñi ko bëgg a kii. Et que Maroc li mu doon wut sax mooy adhérer Union européenne. Bi mu ko jafee, xam nga mu bëgg a ñëw Union africaine et que pour il faut mu bokk ci benn zone, xam nga mu bëgg a jaaree ci CEDEAO kii nu mu tuddati si zone Afrique de l'Ouest. Moo tax mu bëgg a dugg CEDEAO.
Donc ñoom lépp lu ñuy def ay intérêt kese la. Et pourtant waru leen, parce que amul benn sens. Parce que nii ñuy defee ñoom depuis longtemps, bu ko Sénégal defoon rek, Mambay, mais dafay métti. Ñaata doomu Mauritanie ñoo fi nekkoon fii def commerce pendant des années, ay décennies et des décennies? Am na ay événements douloureux yoo xam ne duñ ci ñëw. Il faut ñu xam ne seen premier président Ould Daddah, fii ci cabinet Boissy Polone, qui est fii le financier de parti bu Senghor bi, PDS. Fii la defee stage am. Lu bëri Senghor defar na leen ko ñoom. Xam nga administration sax, au plan administratif, lu bëri loo xam ne Mauritanie da ko doon wut, mi ngi ko doon wutee Ndar bii. Donc on a une histoire commune. On est un seul peuple. Fait raciste yi ñuy def nii diggante ay Tunisie, ah, parce que démb Tunisie la woon, xam nga, ak ay Mauritanie, dëkku naar yi. Mais il faut que loolu ñu arrêté ko, parce que baatu Afrique, Mambay, ci arabe la jug, ci arabe yi la jógee. Xam nga Afrique yi mooy Tunisie tey fii, foofu mu nekk noonu, emplacement boobu la. Loolu moo joxe tey le nom de l'Afrique. Donc ñun tey dañoo war a am destin bu commun et c'est l'occasion de rendre hommage à un illustre arabe, Mouammar Kadhafi. Moom nga xam ne sax moom vraiment dafa orchestré benn diplomatie boo xam ne dafay jëm ci dëkk Afrique subsaharienne bi pour vraiment ñu réaliser l'état fédéral. Mais vraiment tey fi nga xam ne protectionnisme américain bi mi ngi dominé. Dëkk bu nekk tey ngay tëj sa frontière, ñun africains ñuy xeexante ci suñu biir, loolu rafetul. Et nous saluons la démarche de la diplomatie sénégalaise, di ñaan Yàlla mu jël jàmm ci diggante ñaar ñu réew yi. Ma jeexalee rek, Mame Mbaye, baal ma ko, ma jeexalee foofu.
Moo di.
Da nga fàtte ci affaire kii pêcheur côtier tamit. Même Macky Sall nii la defoon, moom moo dem foofu, il a fait montre de souplesse pour vraiment ñu gën a am accord ak Mauritanie et cetera. Donc président Sénégal bi fi jaar depuis Senghor, Abdou Diouf, Macky Sall ba ci président Diomaye Faye, vraiment ñu ngi saluer seen démarche pour jàmm am ci diggante ñaari réew yi.
Très bien, ñu dikkaat fii ci réew mi. Simon Pierre Faye waxtaane ci diirub 3 fan, tey ji sax la ñu koy door. Nguuru Sénégal sumbay waxtaan penco moom digganteem ak ay partenaires sociaux yi ak njaatige yi si la ñu bokk kuréelu syndicat yi. Diirub 3 fan ñu war a waxtaane kon jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy jànkonteel fii ci réew mi, daxaate yu sakkan yi. Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal, waa UNSAS, di rafetlu doxalinu nguur gi ak niñ ci boolee ñëpp. Jamono joojee nga xam ne waa SAEMS, syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, ñu ngay xam ne kon am na ci ay syndicats d'enseignants yu nga xam ne kenn boolew leen ci négociation yi. Ñu ànd Seex Younoussa Baldé.
Port autonome de Dakar, ci Croix-Rouge, ci poste, contrat à durée déterminée yu ñuy renouveler saa su nekk, dax bu ñuy dax liggéeykat yi te jaarul ci yoon, ak it yeneen mboolem jafe-jafe bu liggéeykat yi di jànkonteel jamono ji, daañu ko càmbar ci jiiru 3 fan yi ba ñu sukkandiku ci Papa Birama Diallo. Session bu njëkk ñeel waxtaan bi diggante nguur gi, syndicat yi ak patronat bi dina tàmbali niki talaata bi te daañu ko amal ci diiru 3 fan. Papa Birama Diallo mi yor négociation collective ci UNSAS di ñu xamal ni rek agenda bi ñoom ñëpp ñoo toog xaatim ko, wante syndicat yu bokk ci G7D, maanaam jàngalekat yi, ñoom de dañoo mer lool.
Agenda bi ñu jox amul fenn fu nga xam ne bind nañ ci ministère éducation, ministère formation professionnelle, amul tamit fenn fu ñu bind poñ yi nga xam ne moom moo nekk ci protocole 26 février 2022. Day wane ne nguur gi amalul benn solo secteur u njàng ak njàngale. Secteur bu amee noonu solo, waruñu mën a am fii waxtaan bu amee noonu dayoo te dugaluñ ko ci.
Secrétaire général syndicat autonome ñeel enseignement du moyen et du secondaire du Sénégal di SAEMS di artu sax kilifa yi.
Ñun suñu pacte de stabilité tey moom mooy protocole d'accord bi ñu signé woon le 26 février 2022, nguur gi jëmmal ko ngir dal mën a am ci l'école Sénégal.
Lu am ba des, objectif kilifa yi mooy fexe ba ñu xaatim lu ñuy duppee pacte social de stabilité.
Mu ngoog, déjà tey la ñu ko war a tàmbali, am na ay syndicats yu taxaw ne kenn boolew leen ci.
Je pense que gouvernement bi moo waroon mën a communiquer à ce niveau. Large communication d'ailleurs et wax ak ñi nga xam ne moom la ci war a waxal. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a toog ak centrale syndicale yi, da ngay wax comme nee nañu première session la, diirub 3 fan. Kon bu amee première session, normalement war na am yeneen yu ca topp wala sax beneen, au moins beneen bu ci topp. Mais peut-être lu ëpp benn dina ci mën a am. Parce que l'objectif, on le rappelle, c'est que gouvernement bi dafa bëgg balaa le 1er mai bii di ñëw, ñu arriver à un consensus ba 1er mai, gouvernement, syndicat ak patronat yépp mën a toog signer pacte de stabilité sociale pour dëkk bi mën a dal tuuti, en tout cas ci côté secteur du travail. Mais bu fekkente ne yëf yi demee na nii, mais waxal ak syndicat yi, wax ju leer joo xam ne centrale yi dinañu mën a informer seeni ay syndicat, parce que syndicat boo xoolee situation bi actuellement nii, amul syndicat bu amul jàmbat. Donc waxal ak ñoom, ñoom également ñu xam exactement calendrier bi lan la, ñoom seeni jàmbat kañ lañ koy waxtaane. Est-ce que seeni jàmbat yooyu dinañ ko jël en charge?
Et cetera, et cetera, et cetera. Mais apparemment communication boobu moom moo jàllul.
Très bien.
Parce que bu dul woon loolu, kon ñenn ñi comme waa SAEMS du ñu nekk fii di wax ne kenn boolewu leen ci yëf yi. Parce que buñ ma ci boolee, wax dëgg Yàlla, war naa ko xam. Buñ ma ci boolewul, kon boolewuñ ma ci. Et bu boobaa tamit, comme syndicat la, ñu taxawee taxaw bi ñu am. Et déjà am na ñoo xam ne ñu ngi ne même bu pacte de stabilité sociétale xaw ma sociale amee, ñoom du ñu ko reconnaître parce que bokkuñu ci. Mais la ngay def pour man, mais waxtaanee kook man, bu subaa ma nangul la kook. Mais boo ma ko bëggee defal te waxtaanoo ceeg man, man damay jàpp ne loolu dangaa jóg pour xeex ma, alors que yëf yi warul demee noonu. Mais ak lu mënti am, ma mbay na gouvernement bi fexe ba jàmbat yi nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy yëkkati, ñu wut ci saafara, ñu wut ci saafara ca ba muy teel. Parce que aussi liggéeykat yi ñu ngi ci ay droit, même ñi ñu dàq am nañu ay droit, nañ ko respecté. Mais la plupart ci ñoom ñi ngay dégg, dañ leen ne seeni ay droit dañ ko salfaañi. Ñu bëri dañoo xëy xëy rek ñu licencier la. Du lu ñuy waxtaanee ak délégué du personnel, du lu ñu waxtaanee.